Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru safar wi, di ñaan Yàlla ñu yàgg ci màggal gi ak jàmm te defe ko ni ko boroom bëgge. Xam ngeen ne Alxadimiya ci bernde yi mu leen taamu di jox, te mooy jotaayu màggal gi, di leen jox ay bernde yoo xam dina dundal sunuy xel, dundal sunuy ruux, te loolu mooy dem ànd ak woroom xam-xam yi ngir ñu jàngal nu lenn ci fu ñu war a teg sunu tànk, njàngal nu njàngalem Serigne Touba. Tey nag ñu war cee ànd ak kenn koo xam ne ku ñu ràññee la ci wet googu, muy Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, ci taxawaayam yoo am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci yaatal njàngaleem Cheikh Ibra Fall, te muy lu am solo loo xam ni ñëpp ko yittewoo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Sëñ Mamour, ñi nga am mbégte dalal la ci jotaay bi, di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan.
Tubaarkàlla, aouzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax, di leen nuyoo ci barab bu sell bu màgg bi, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba lépp lum naa la Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te nun mur yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye ñaanu ko bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko maamam maam Cheikh Ibrahima mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Di la ziar bu baax sëñ maam Thierno ci yitte ji ak doggu gi, pas-pas bi daal ba nga xam ne moo sabab jotaay yi tey nga indi ko fii, di ko fi defee ngir rek wàccaayu bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne sunu yaakaar, sunu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waxoon na ne bu dikkee nañ ko ci sant la boroomam. Mooy bis bi nga xam ne ci tukkiwam tikkam tukki bu rëy boobu nga xam ne saa su nekk gis nga ne ñu ngi koy waxtaanee ka fàttaliku, ndax loola moo waral sunu njariñ tey ëllëg. Ne ko bu du woon ak demam gii kon wolof nasaraan te kon billahi ñëpp dem niiraan, nga xam ne lu ñu am nañ ko sant ku tedd ki sunu yaakaar. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee jàmbaar ji nga xam ne ku ne xam na ne ku tukki, ku tudd dara ci tukki bi rek tudd maam Cheikh Ibrahima Fall ci pas-pasam bu rëy bi nga xam ne moom la amee woon fi sëriñ bi. Ñu fas yéene ko fee waxtaanee nag ngir ay yenn ci lii nga xam ne mënees na koo jàng ci mbiram, mooy ci dundam, ci ay jaar-jaaram, ci aw doxinam, ci digganteem ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf sëñ Mamour Ndaw. Yaakaar naa ne ku ko gis da nga ne waaw, xanaa Cheikh Ibra Fall la ñuy waxtaane. Ah kay, moom la ñuy waxtaane, waaye dama bëgg tey ñu tënk waxtaan wi ci anam goo xam ni dina doon lu gën a yombal nit ki ak déggam, te mooy yan bind la ñu mën a jànge ci dunduk Cheikh Ibra Fall. Loolu nag buñ ko waxee yaatu na lool. Daanaka dunduk Cheikh Ibra Fall moom bari na njariñ lool, ba nga xam ni nit ki ci lum ci jël rek mu doon lu mu mën a jariñoo. Daanaka li ma naan benn wax boo xam ni Cheikh Ibra Fall wax na ko, mën naa daanaka defar jamono wala mën naa defar dunduk nit ki ba keroog muy faatu mu koy jariñoo. Moo tax fi ñuy tàmbalee rek mooy Cheikh Ibra Fall ak dundam gu am njariñ kooku, yan bind, maanaam ndaw li nga xam ne dafa bëgg a roy Cheikh Ibra wala dafa bëgg a doon Baye Fall, yan bind la mën a jëlee ci dunduk Cheikh Ibra googu?
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ maam Thierno. Xam naa lëg moom ku ko sànn ci lay defar nga affaire am. Te li wolof di wax, kuy rëbb ku ne kuy faxalay mbokkam. Ganaar moom fu mu toppee kuy bojj rek gisut ku daa, fu mu toppee kuy taxani daa gisut kuy bojj. Bu gisee dugub du wax dara. Loolu lépp nag day delluwaat ci ku ñu sawar waxtaane, koo xam ne sunu dund, sunu lépp moom la. Moom nga ñu laaj lenn ci ak dundam, lenn ci ay jaar-jaaram, lenn ci am njàngaleem, muy maam Cheikh Ibra.
Mu toll ci jamono joo xam ne nag suñu delluwaatoon ngir jàngale am njàngaleem, jafe-jafe yi ñu nekk danañ ci mën a génn, waaye li ci sunu kanam itam lépp danañ mën a sant bu baax, ndax lu nu dal ñàkk dégg Seex Ibra nu ko teg, rawatina nag waxtaan yi nga xam ne ñàkk dégg Seex Ibra rek nu ko teg, ndax léeg-léeg dañuy indi ay waxam firee ko neneen, wala ñu waxee ko neneen te bokkut ak la ko taxoon a jóg, wala ñu indi ko moom ci boppam di ko waxtaanee neneen, nga xam ne daanaka Cheikh Ibra mii ñu ñuy woon ci jamono ji ak Cheikh Ibra ma ñu xamoon bokkul. Yooyu nag bokk na ci lii nga xam ne mooy thème bi nga bëgg na waxtaane ko. Suñ ko waxtaanee danañ xam dëgg-dëgg fan la tegoon tànkam ak ci lan la nekkoon. Cheikh Ibra dundam gépp am njàngale la woon. Naka jekk fu masaana toog daana wax baat yoo xam ne ku ko dégg yóbbu ko dana mën a doon lu doy sëkk ci sa dund ngir nga mën ko def yóbbal. Bokk na ci rek njàngale lenn ci ay mbindam. Mas naa toog ba mu yàgg mu xool ndaw ñi naa doom, ndaw ñii ma gis ca kanam buñ deful ni man danañ sonn.
Ndaw ñii ma gis
Ndaw ñii ma gis ca kanam mooy fi ñu toll la Cheikh Ibra doon wax. Ndaw ñii ma gis ca kanam doom buñ deful ni man ëllëg danañ sonn.
Buñ deful ni man.
Waaw, dañ ko nee Faal moo def, dafa wax ñaari baat mu tënk lépp. Daf na damaa nangoo liggéey lool man Cheikh Ibra te néew yi bëgg-bëgg, waaye gone yi ma gis ca kanam duñ liggéey te bëri bëgg-bëgg.
Loolu dëgg la, loolu daa mel ne tey taxoon.
Tey taxoon yegsi nañ ci. La ñu Cheikh Ibra doon jàngal ko mooy nañ wàññandiku bëgg-bëgg yi te liggéey. Cheikh Ibra ne damaa nangoo liggéey lool. Nee na ba pare te yamale samay bëgg-bëgg mooy néew yi bëgg-bëgg.
Waaw, da nga gis ndaw loo xam ne li mu bëgg lépp, maanaam li muy liggéey, li mu liggéey ci at mi yëpp bu doon salaire, bu ko dajale woon, li mu bëgg ci ñaari weer yi, maanaam mënu koo finance. At li mu liggéey ci at mi mënu koo finance.
Waaw, maanaam ñoom li ñuy maanaam seeni bëgg-bëgg sax moo dafa ëpp seeni man-man daal.
Waaw.
Li ngay jubloo wax.
Loolu la waaw.
Waaw, seeni bëgg-bëgg dafa ëpp seeni man-man. Cheikh Ibra Fall nag nee na loola, nee na ndaw lu ci teg bëtam, Cheikh Ibra nee na kooku foo ko fekk day mbëkk di dem rek, te mooy di fi toll ci jamono. Waaw, nañ wàññi bëgg-bëgg yi te liggéey. Da ngay gis ndaw loo xam ne sax day toog naan da milliard laa bëgg, milliard. Xam nga léegi nag, xam nga nag alal xaalis moom léeg-léeg nga gis ko tappale ba am ko rek tappale. Su ko defee dugg ci tappale bu ko bari lee nag mën naa dox ay fan rek dégg ñu ne dee na. Xam nga loolu na ngay gis fi ne. Te Cheikh Ibra nee na yuréet moom pëng rek. Mas naa toog pëng. Yuréet moom Cheikh Ibra nee pëng rek. Daan na doom di leen ñaar wërsëgu sawum gileem. Xam nga. Déglu sawum gileem.
wërsëgu
Maam Cheikh nee na ñu ne ko nu muy mel, mu ne danaan cur bañ na gileem gee ko mën a saw, mën na da koo dégg na tekk ba ñëpp na waa xanaa dootul saw. Cheikh Ibra Fall ne ku sa wërsëg demee da nga fi yàgg, da nga gudd fan.
Xam ne léeg-léeg day ñëwandoo, waaye léeg-léeg mu dëgër lool.
Waaw, noonu lay demee sax. Waaw, noonu moo gën. Cheikh Ibra nee na moo gën ci nun, moo nu ko waxoon de. Waaye nee na yuréet, Cheikh Ibra nee pëng rek.
Waaw, dëgg la.
Waaw, léegi nag lem ñu jàngaloon mooy kon nañ wàññi bëgg-bëgg yi te liggéey. Moo tax mu ne woon damaa nangoo liggéey te néew yi bëgg-bëgg. Waaye gone yi ma gis ca kanam, Cheikh Ibra ne duñ liggéey te bëri bëgg-bëgg. Kon yegsi nañ ci fii jamono toll. Waxoon nañu ko, neewoon nañ it ndaw ku ko waajul mu war a waajal boppam. Cheikh Ibra nu ko waxoon de.
Dëgg la, ku ko waajal
mu war a waajal boppam. Ndax fii jamono toll. Waaw, daal di nag jàngale lu baree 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 bari ci koo xam ne nag dafa bëgg a jariñu fii, jariñu fañ jëm. Yoon wi muy teg tànkam. Waaye Cheikh Ibra nag ubbil ñu buntu ci ku tedd ki sunu yaakaar ji nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam ne moom ni mu ko doon toppee ak ni mu ko doon liggéeyee la ak fi mu tegoon tànkam ba tey mu am lim am. Cheikh Ibra nag saa bu masaana toog day tàmbalee ci loola. Daana toog ba mu yàgg mun a doom taalibe da yor diggu doomu gaynde.
Diggu doomu gaynde.
Waaw, maam Thierno, Cheikh Ibra nee na gaynde dafa diggu doomu. Nee na baro bu ko gis teggi. Xam nga loolu, xam nga ko yow. Gaynde dafa diggu doomu, nee barab bu mu dajal nga teggi. Waaye nee na gaynde bu nekkoo ci biiru moroomam, ne ci biir gaynde yi noo du am wextaan mukk. Wextaan wi mu yore kenn du ko xam, gaynde moroomu gayndeem yi du ko xam de, waaye ku dul gaynde boo dajee ak moom mën nga ko xam ci moom. Loolu lam ñuy jàngal mooy nee na taalibe warta wex ci moroom ji.
Dëgg la, dëgg la.
War ngaa mel noonu nag, kenn du la yab. Waaye nag boo toogee say bokki taalibe nag, Cheikh Ibra nee na nag war ngaa mën a nag woyofal sa bopp nag, maanaam nag seral, maanaam waaye bàyyi waa kay.
Wàcce sa bopp.
Wàcce sa ma ngoog. Mais moo tax nee na taalibe day yor diggu doomu gaynde. Cheikh Ibra Fall nee na gaynde dafa diggu doomu, borom bu mu dajal nga teggi. Waaye nag nee na boo ko fekkee ci biir moroomu gayndeem nag, Cheikh Ibra nee na du leen jaay dara nag, waxtaan wi noonu da koy wàññi. Cheikh Ibra Fall nee na taalibe day yor jikkooy naaru góor, fasu naaru góor.
Fasu naaru góor.
Waaw, Cheikh Ibra nee na naaru góor xàmmewul borom ak kañ ko abal, déedéet.
Xàmmeewul borom
ak kañ ko abal. Nee na warat ci kawam te toog na nga war a toog rek.
Cheikh Ibra nee na faw mu yóbbu la fa nga jëm. Nee na taalibe doom kon day yor digg, day yor jikkooy naaru góor, fasu naaru góor. Maam Cheikh Ibra nee na xàmmiwul borom ak kañ ko abal. Nee na boo waree ci kawam te toog na nga war a toog, mu yóbbu la fa nga jëm. Firnde li ma ciy joxe mooy sëñ bi da ko yónni ci njaareem, muy dem, am ko ko dab ayi ko ne ko: "Maam Cheikh Anta dama yónni ci yow." Mu ne groupe sukk naa: "Doom, nañ ma fekk fii létt ma mbaa ñu firi ma." Ndax sëñ Bamba ku mu yónni da ngaa war a dem, waaye ku xam Cheikh Anta bu la da ngaa war a wuy ci. Xam nga jubluwu ci yamale leen, waaye day jàngale parparloo gi xew léegi, ku nuy xëcc jëmale fu nekk la Cheikh Ibra doon wax ne du yoon wi. Dégg nga baax? Waaw, parparloo gi xew léegi ak ku nuy xëcc di jëmale ci barab la Cheikh Ibra doon wax ne du yoon wi. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall nanu woon: "Doom, sëñ Bamba ku mu yónni da ngaa war a dem." Déglu bu baax, waaye ku xam Cheikh Anta neen bu la woo da ngaa war a wuy ji. Loolu am njàngale la. Ah doom, nañ ma fekk fii létt mbaa ñu firi ma, loolu la wax de. Fekk sëñ bee ko yónni muy dem, am ko ko dab ay ko ne ko: "Maam Cheikh Anta dama yónni ci yow." Mu ne groupe sukk naa: "Doom, nañ ma fekk fii léttum mbaa ñu firi ma." Ndax sëñ Bamba ku mu yónni da ngaa war a dem, waaye ku xam Cheikh Anta, Cheikh Ibra ne bu la woo da ngaa war a wuy ji.
Dëgg la.
Waaw, loolu la doon jàngale. Mas naa toog ba mu yàgg, moom Cheikh Ibra, ci bind yi nga ma laaj de, mu ne: "Ndax mas ngeen a gis jinax ju dégg jam cim ñag? Ñag mooy ab àll. Jinax ju dégg jam cib àll, cim ñag?" Ñu ne ko déedéet. Cheikh Ibra Fall na janax ñag bu mu gis na ko neex la cay daanoo. Ñu ne ko waaw. Mu ne te gën dégg du ko ci jam. Ñu ne ko déedéet. Mu ne waaye rab bu ko toppandoo des ca. Cheikh Ibra, ñu ne ko waaw Fall, loolu dëgg la de. Mu ne janax daa am lu muy misaal. Déglu bu baax. Nee na liggéeyal sëñ Bamba lay misaal. Cheikh Ibra ne ku ko def mucc, loo def mu jig la, loo dugg génn ci.
Ku ko def mucc.
Waaw, Cheikh Ibra ne loo def Loo def mu jig la.
Ku ko def mucc. Loo def mu jig la.
Loo dugg génn ci.
Loo dugg génn ci.
Waaye liggéey la wax de.
Waaw, dëgg, liggéeyal sëñ Bamba.
Liggéeyal sëñ Bamba.
Waaw, liggéeyal sëñ Bamba.
Liggéey la wax de. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, mas naa toog ba mu yàgg mu naa xeexee doom taalibe du yàkkamti ngërëm, du yàkkamti wërsëg.
Ngërëm ak wërsëg.
Waaw, Cheikh Ibra Fall nee na.
Loolu nag mën naa taxaw ndax yaakaar naa sunu jamono ji dafa mel ne li yi muy wax yëpp.
Ah kay. Waaw.
Daa mel ne sunu jamono tax mu koy wax.
Tey la doon wax ak moom. Ndax nee na doom jaajëf baat bu gàtt la. Cheikh Ibra ne waaye ku jëfut dara doo ko dégg de. Xeexee doom jaajëf baat bu gàtt la doom, waaye nee ku jëfut dara doo ko dégg.
Dëgg la.
Nee na taalibe du yàkkamti ngërëm, du yàkkamti wërsëg. Cheikh Ibra Fall nee na taalibe du yàkkamti ngërëm, du yàkkamti wërsëg. Nee na da nga yor jikkoy tan, néggandiku tan. Xam nga tan yàkkamtiwul. Tan. Cheikh Ibra ne yàkkamtiwul. Nee na tan bu dëkkoon mbaam muy sukuraat ay at, maam Cheikh Ibra Fall nee na feegu ruugarutu tan du ko laal.
Xam ne faw daa mën a néggandiku.
Waaw.
Daa mën a daa am daluk.
Daa am dal.
Patient.
Ma ngoog. Waaye léegi nag looloo jeex ci jamono fi ne.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall nag nee na taalibe day yor néggandiku tan. Nee na doom tan yàkkamtiwul. Nee tan bu dëkkoon mbaam muy sukuraat ay at, Cheikh Ibra nee na feegu ruuga roog, nee na roog mbaam mu rotut. Nee tan du ko laal.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra nee tan ku gore la. Nee bu ruuga rote day wooye ay bokkam. Boo ko gisee ci àll bi, nee na fu ñu gisee médd day tan yëpp ay ñëw yeew ko, waaye nag seen kilifa la ñuy tànn mu jiital ko.
Moo tax gis mel ne tan muy xewlu ci mbedd.
Muy xewlu ci médd.
Mbooloo rek ngay gis.
Jeex na, bu mbooloo mi dajee, dañuy jiital seen kilifa. Soo jëlee lu ko soob ba pare ñu àndandoo nag. Cheikh Ibra nee na murit lu am sëñ Bàmba la war a njëkk sédd ba noppi. Bàyyi leen jox sëñ Tuubaa ay des ba pare na moom ngeen yaakaar.
Jox sëñ Tuubaa aw des.
Aw des ba pare na moom nga yaakaar.
Waaw, li ma nees na ko misaal ci li may wax saa su ne ci màggal gi.
Waaw.
Koo xam ni yor na xaalisam. Waaye la muy def mooy dem jënd ay yéreem ak ay parfum ak ay nangam ba dajal.
Waaw.
Doo ko xool lam dese. Mu dem koo dugal ci bernde yi màggal gi.
Te bernde moo jiitu.
Te bernde yi jiitu.
Waaw, te sama am Cheikh Ibra ne woon na dabe ndab. Ku bëgg a deb góor ñi, nee na jullit ñi dina jox ñu lekk ba suur.
Dabe ndab.
Rek fa des, te sëriñ bi nee na màggal gi bernde la. Kon bernde yi moo war a jiitu lépp. Da ko dala ca ganaar ba ci gileem, waxu na la ko dala ci mbubbu sàngam ba mbubbu sàngam.
Nga xam daa wax ne lu murid lu mu am.
Waaw.
Sëñ Tuubaa la war a njëkk seet.
Waaw, bàyyi leen sëñ Tuubaa mi ngeen joxe ay des. Cheikh Ibra Fall ba pare ne moom ngeen yaakaar. Déedéet, nee na sëñ bi kenn du ko jox aw des. Waaw, nee na it de Cheikh Ibra nee na it kenn du denc junni ci poos ñu laaj. Nga jël téeméer joxe te naa yéene woon naa junni. Sama am nee na xoola yéene du fekk dara ci poos. Nee na nga jël junni ba joxe ba mu jeex, nga jël yéene gàcc ci junni ba.
Jël junni bi joxe.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Cheikh Ibra nee nga jël yéene nag gàcc ci junni ba. Waaye ñu laaj nga denc junni te kofal téeméer te naa yéene woon naa junni. Cheikh Ibra nee nanguwul.
War a roy Cheikh Ibra yombut de.
Déedéet, yombul, c'est que mooy li ma la wax. Maanaam lii la ñu jàngaloon, waaye dañ ko fee bàyyi di seet leneen. Lu ëpp ci ñiy wax rek Folklore la ñuy indi ak yeneen ak yeneen.
Waaw, dëgg la.
Te fekk na booba lii mu ñu jàngaloon, suñ ca toppee dañuy mën a génn ci lii ñu nekk. Ndax suñ déggoon Cheikh Ibra rek, dañuy daal di mën a dégg sëñ bi. Waaye fii dégguñu Cheikh Ibra, duñ mën a xam dëgg-dëgg li ñu suñuy bay sëñ bi indi mooy lan.
Dëgg la.
Ndax sëñ Modou Aminta Fall mas naa wax ne ku tedd ki jëfi Cheikh Ibra lay bind, waaye Cheikh Ibra mbindum ku tedd ki lay jëfe. Yii ma la ci wax yépp, foo ko fekk ci foo xool ci mbirum sëñ fekk ko.
Ku tedd ki jëfi Cheikh Ibra lay Waaye Lay jëfe.
Jëfi Cheikh Ibra lay bind. Waaye Cheikh Ibra mbindum ku tedd ki lay jëfe.
Loolu day am solo.
Waaw, moo tax Cheikh Ibra nag jàngaloon nu nag nan la ñuy mën a def ba mën a dem ba ci sax fi réew mi toll. Man maa ngi koy waxtaane barki démb rek. Cheikh Ibra bokk na ci ñu ñu njëkk a jàngal ne nit ki lépp lu muy dunde mën na koo liggéey, ndax nee na lépp loo xam ne jom ak liggéey ak fullaa koy maye, duma ko ñaan sama borom.
Dégg nga.
Cheikh Ibra Waaw, loolu la waxoon, nee na lépp loo xam ne jom ak liggéey ak fulla ak fayda rek moo koy maye, Cheikh Ibra Fall nee na duma ko ñaan sama borom, ndax nee na ku ñaan ñàkk boo jëndee am.
Yàlla bind bu rëy ngi noonu. Dëgg la.
Moom gëmut woon di tàllal loxo nii.
Dëgg la.
Naka
Loolu day fekk si li nga waxoon léegi, gone goo xam ne jéemut dara ba noppi naan dama bëgg milliard.
Jeex na, dañ koy lijjanti rek. Yow moom xam nga ne gars yi dañu ngay làqati rek, dañ koy làqati. Léeg-léeg nga daje koo xam ne mbir mi day gaaw lool, nga xamal sa bopp ne kii da koo làqati rek, waaye gisoo fenn fu mu liggéey.
Dëgg la.
Day làqati, waaye Cheikh Ibra nee na yuréet moom pëng rek.
Waaw.
Waaw, loolu la waxoon de.
Waaw, yuréet pëng de. Wërsëg bu gaaw moom daanaka ci ndaw.
Waaw.
Jërëta yàkkamti.
Toog na bu yàgg ne bu yàgg booba lii xewagul. Maa ngi gis bàmmeel yu sori, Cheikh Ibrahima wax de. Maa ngi seen bàmmeel yu sori ci biir ndox mi ak ci biir suuf si, yoo xam ne seeni borom topp dërëm a ko jur.
Nga xam ne kon mbënd mi ñuy wax ni la doon junj kon.
Waaw. Ak yu bari gaa yi mbëkk di dem rek.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima nee na maa ngi seen bàmmeel yu sori yoo xam ne seeni borom a ngi ci ndox mi ak ci suuf si, te maam Cheikh Ibrahima nee topp dërëm a ko jur.
Am topp dërëm moo leen jural loolu.
Waaw.
Ak ku yàlla jëralut. Man de ku yàlla jëralut gàddaay daal, jëralu ko traversé am ndox. Waaye nag utub dërëm jaral na ko. Man daal loolu daal ba léegi jaaxal na man.
Loolu moo jaaxal ñëpp. Cheikh Ibrahima nee na ñu baree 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 bari. Nee na
Dëgg la sax, dëgg la sax. Ñi nga xam ne dañuy dug tey, ni ñu ko mën a waxee, ni ñu ko wax barsa wala barsax, dugg gaal ngir xëy na bëgg luñ am te mënuñ koo am fii ñuy dem. Dëgg la sax, ñoom li leen di yóbbu mooy wërsëg. Waaye nag nit ki dafa war a amuk dal ci su fekkee ni yow maanaam sa pas-pas ak sa diine jaralu la yenn yi, yaakaar naa ne wërsëgu àdduna war nga cee mën a gëm yàlla, waru laa jaral yenn yi.
Dëgg la, ndax xam nga maam Cheikh Ibrahima moom daf ñoo jàngaloon loo xam ne nee naa la buñ ca toppee dañuy génn ci yi ñu nekk. Ndax moom naka jekk ku jekko woon àddina la ba pare te woon ko gannaaw.
Dëgg la.
Mosu koo soxlaal dara. Jekko na ko parce que jekku ko mooy kër gu mës a dëkk am nay kayit ca jamono booba.
Waaw, dëgg la.
Da daan jënd fii ci Dakar rek. Xanaa xam ne en face Madiaye Sall bii nii. Fii nii.
Waaw.
Suufu Cheikh Ibra la woon.
Fii nii.
Waaw, en face nii rek boo rombee tuuti jumaa ji Masalik. Cheikh Ibra amoon na fa lu yaatu. Biir Dakar gii nii. Fii ñuy wax yàq jëf ba tey tur waa nga fa. Ñuy wax Rival mi. Cheikh Ibra amoon na fa suuf su yaatu. La waral mu soppi ko sax mooy tur wa. Mag ñi ne nañ ba mu ñëwee laaj fu fii dëkk fii nu mu tudd, ñu ne ko yàq jëf. Maam Cheikh Ibra Fall daf ne fu jëf du yàqoo Ibra Fall du fa dëkk.
Dëgg la.
Fu jëf du yàqoo. Déglu ba tey njàngale moom de.
Fu jëf di yàqoo du fa dëkk.
Suuf si doom nu mu tudd, ñu ne ko yàq jëf. Mu ne doom nañ randu, fu jëf du yàqoo Ibra Fall du fa dëkk. Mooy Rival mi tey ci Dakar. Foofu la jógee dem sanc Lambinaas.
Lambinaas mooy fii
Mooy fii palais bi nekk, suuf la woon soo xam moo ko occupé woon ci jamono booba. Kon naka jekk moom Cheikh Ibra ku ko jekk woon la. Dama laa bëgg a wax na la maam Thierno ku jekk woon àddina la. Waaye soxlawu ko woon, da ko wonoon gannaaw. Parce que nit mënut a dëddu lu mu amul. Bala ngaa dëddu dara day fekk nga am ko ba noppi.
Nga xam ko ba pare, waaw.
Fi ne nit ñi dañuy jaawale ku découragé ak ku dëddu àddina.
Dëgg la, ku découragé.
Waaw, ñu bari yaa ngi leen di gis nii ñu naan dañoo dëddu àddina, fekk dëddu wuñu àddina, parce que bu ñu amoon àddina jël koo xam ne saafara soo na xam soo xam sangoo nga ko. Sëriñ boo dégg dem nga fa. Loo man ñaan lu nga ko. Xëcc nga àddina ba àddina son lànk nga wone wëlati ko war soppeeku, ñu naan sa waay daa mel daa dëddu, fekk daa découragé. Découragé ak dëddu àddina bokkul.
Dëgg la.
Waaye ki dëddu àddina mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom moo ko am ba pare te won ko gannaaw.
Won ko gannaaw.
Soxlaa lu ko dara. Lu mas a am jox na ko sëñ bi. Mës ta denc dara.
Dëgg la.
Loolu jàngaloon nanu ko. Mës ta denc dara, waaye daan nañu jàngal, waxoon naa la léegi na la.
Ndaw lu bëgg a dem ëllëg da ngay nangoo liggéey. Cheikh Ibrahima ko waxoon de.
Liggéey.
Liggéey. Nee na lépp loo xam ne jom ak fulla moo koy may, du ma ko ñaan sa borom, dama ciy nekk. Moo tax naka jekk da daa liggéey. Yii xew léegi Cheikh Ibrahima mësu koo gëm. Danaa teg sama loxo sama baaraam sax ci ñu bari jàpp nañ ne Baye Fall lu mu am rek da ko war a yalwaani.
Dëgg la.
Xam nga mbind yi ngay wax léegi. Dama lay jàngal loo xam ne Cheikh Ibrahima ko waxoon. Ku ñuy wax Baye Ibrahima Ndiaye. Ndiaye la nekkoon, sëñ Cheikh Mbaye yaaram nee na ma sama nijaay Cheikh Modou Fall moom moo nekk na ma ci donga yi la woon. Daa xëy bis ñàbbu mbuusam yooyu ñuy wékkoo. Yalwaane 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 ba woomal ñëw njaarim. Palanteer bi Cheikh Ibra daa ubbi di nuyoo taalibe yi. Foofee la soonu bëgg bu maam Cheikh ubbee mu bokk ci njëkk a nuyoo. Mu soonu fay dallu teg bagaas yi mu yalwaani woon. Bi Cheikh Ibra ubbee gone yee ko fëgg na ko si ba si Baye Ibrahima jugal, Cheikh Ibra ubbi na. Mu daal di wat mboppu ganaar gi indi. Wat sayu matt wam ki yoon. Wat bagaas ya lam yalwaani yëpp jóg ci kanamu Cheikh Ibra lamb ci poosam lam yoroon mu nuyoo ko ko maam Cheikh téye ko téye loxo bi. Ne ko Ibrahima, mu ne ko Fall, mu ne ko lii yaa ko fi indi, mu ne ko waaw. Mu ne ko doom foo ko jëlee? Baye Ibrahima Ndiaye ne ko dama ko yalwaane woon. Cheikh Ibra ne ko ah yaay wër naan ana kuy joxe ngir yàlla. Ñu naan la am yàlla jox la. Nga naan ana kuy joxe ngir yàlla. Ñu naan la am yàlla jox la. Nga naan ana kuy joxe ngir yàlla. Ñu naan la am yàlla jox la, nga di ko dajale ba mu toll nii. Mu ne ko waaw, mu ne ko ah xalaas. Waaw boo liggéey ba yàlla fay ñoo ñu naan am yàlla jox la ba noppi yow doom looy fayeeku? Mu ne teg Cheikh Fall ne ko mën a liggéey leen liggéey wóor kat. Ma ne doom liggéey leen liggéey wóor kat. Cheikh Ibra liggéey la ñu joxoñ. Man Mamour maa wax ne joxuñu ñu am yalwaan.
Dëgg la. Kon yalwaan mi nga xam ne léeg-léeg moom la ñenn ñi jóg maanaam def ko métier daanaka.
Du Cheikh Ibra de. Mu du Cheikh da koo tal.
Damay wax ja saa su nekk ne ma naan yalwaanum ab lekk moo gën a woyof ci ak murit, moo gën a woyof ci Baay Faal que yalwaan woo xam ni da ngay dëkk di yalwaan xaalis wala yu mel di ko dajale, ndax loolu bokkul ci yi nga xam ni Cheikh Ibra Fall jàngale na ko.
Waaw moom.
Waaye te yalwaan moomu sax yu ci ëpp yalwaanum tarbiya la daan doon. Waaw, mooy dajale yalwaan ab aw ñam ñëw andil ko dongo yi. Loolu yalwaanum tarbiya.
Loolu dafa am loo xam cosaan la ci daara. Nekk ci daara di tarbiya ba soxlab saabu wala café. Dem ci sa mbokkum daara wala nga dem ci dëkk bi foo xam ñoo xam. Ñu jox la saabu lijjanti la café nang nga delluwaat ci daara ci toog. Loolu xam nañ, xam na nit ñi, xam nga li may wax nii, ñi seetaan xam nañ. Xam nañ ñi nga xam ne wóor na leen ne ñii moom Cheikh Ibra santu leen ñuy def.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Xam nañ Lu mën a xew ci àddina Maam Cerno.
loolu dëgg la, daf ci feeñ sax. daf ci feeñ sax. Daa mel ni sax même ki xamul sax léeg-léeg day mel day am yëg-yëgu ki ñëw ngi nga xam ne daa ñëw jóge ci ndigal rek buy laaj ak ki nga xam ne daa dëkk ci lool. Daa mel ni dañ leen di xam.
Am na ñoo xam ne moom, am na ñoo xam ne mooy li ma la wax saa su nekk, ñoom xam nañ carrément lay cosaan li. Bàyyiwuñ ko ba tey ña nga ca. Mais yi ci dugg te bokku ci, yooyu tax nañu joxoñ. Yooyu du Cheikh Ibra Fall. Te daa bëri lu ci dugg te bokku ci. Te Cheikh Ibra waxoon ne ay waxam laa lay wax fii ma toog. Lu ma la fi nettali ku Cheikh Ibra yar mbaa ku Cheikh Ibra yar bàyyam moo ma ko wax. Cheikh Ibra nee na lu ma daa def luñ ko ci génn génn ci la.
Ci la.
Waaye lu ma daawut def luñ ko ci boole boole du ci.
Dëgg la.
Moo na ko waxoon ne.
Dëgg la.
Moo tax yii ci bokkul faaw des ko ciy génn ndax Cheikh Ibra ne bokku ci. Cheikh Ibra ne lu ma daa def luñ ko ci boole boole luñ ko ci génn génn Nee na ci la, waaye lu ma daawut def luñ ko ci boole boole du ci.
ci la. Dëgg la.
Bari na yu bari yooyu dajeel du Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Du moom daawu ko def. Waaw, nit ñi nag mën nañoo ko commencé bëgg gi wala xir gi wala sopp gi wala nangam yooyu commencé créer yoo xam ne dañ ko koy moomale te fekk du moom.
Waaw, loolu dëgg
Ndax lii ma la wax nii fa la Cheikh Ibra tegu woon, amul leneen. Leneen loo dégg ci moom lu dul daal doon taalibe Sëñ Tuubaa bu koy liggéey te su toogaan ak ñooñam di tàmbalee ci benn par benn di leen dénk. Di leen bàyyiloo xel jamono ji ñëw ci kanam. Jamono ji yëpp Cheikh Ibra waxoon na ko.
Maanaam ci am tux, sàngara, soli sagar ak saqal kawar ak yu mel noonu yooyu, ndax ci ak Baay Faal la bokk dëgg, ndax ndaw ñi roy Cheikh Ibra dafa mel ni léegi da ci am ñoo xam dañoo jàpp ne rek mbir yi ci déguisement la war a yem. Xam yow benn jikko ju baax sa yoon nekku ci, waaye boo fexee daal bay sol lu nuroo ko Baay Faal, ràngoo ay kurus, sol say njaxas, Baay Faal nga.
Waaw, léegi nag tegal sa yooyu par yooyu li nga ma wax nii. Mën naa daanaka mëne su ko tënk ci benn tontu.
Waaw.
Ci misaal.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay tegal sa baaraam ci bu njëkk bi muy wàllu tux. Ci yëpp laa lay indil la ca Cheikh Ibra wax.
Tux mii. Cees gii de, boo demee di nga fa fekk njabootu sëñ Ibra Cuun Samba Naar. Famille bu yaatu lañ.
Ci Ibra Cuun Samba Naar.
Waaw.
Ci mag ñi àndoon Cheikh Ibra la bokk.
ci mag ñi àndoon Cheikh Ibra Fall la bokk. Dafa am bis boo xam ne dañu mas a gàmmu ci Cees ba xëy ci suba gi. Boobu sëñ Mourou Moustapha Fall la fi ne, ki njëkk a wutu Cheikh Ibra. Muy soññee comme di tàggatoo ak mbooloo mi daal, di leen yeewi, di leen soññu. Parce que bala ñuy yeewi mbooloo mi, dañ leen di soññu pour ñu waajal déwén ba pare, xamaat ni ñuy gën a mën a nekkaat ci liggéey bi te bañ a moytu yu bari daal. Loolu ku woo sa mbooloo ba ñëw ci barab, bala ñuy dem wala nga leen a dénk. Dénk leen lu ñu mën a yóbbaale. Sëñ Mourou Moustapha Fall nag di dénkaane, daal di yónni kenn na ko demal ma ci gaal googu ci biir, ubbi ko, am na bataaxal bu fa nekkoon boo xam ne sama bàyyi Cheikh Ibra ko bindoon bàyyi fi. Kooko dem indi bataaxal ba. Ba mu ñëwee, sëñ Modou Moustapha Fall jël leetar ba jox ko góor gi Ibra Cuun Samba Naar. Na ko liir ko ba ma mokk, nga biral ko ci kaw ba ñëpp dégg ko. Ba Ibra Cuun Samba Naar tiim leetar bi, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, ronga ñuy sotti ko. Sëñ Modou Moustapha Fall na ko: "Ah Ibra Cuun, looy jooy?" Mu ne ko: "Xanaa yërëm ndaw ñi ak mag ñu sàggan ñi, ndax sa baaykat moo bind ci leetar bii ne kuy jëfandikoo póon ba faatu te bàyyiwoo ko, yomal xiyam doo ma gis." Waaw, Cheikh Ibra wax loolu de.
Kuy jëfandikoo poon.
Kuy jëfandikoo póon Ba faatu te bàyyiwoo ko, yomal xiyam man doo ma gis.
te bàyyiwoo ko ba faatu. yomal xiyam doo ma gis.
Cheikh Ibra ko wax. Kon xanaa kon loolu leer na ci ne kon dañoo war a suul gën yi.
Dëgg la.
Cheikh Ibra toog na ci njaareem, sëñ Cheikh Mbaye Yaaram nee na mu wax ca kàddoom ñëpp di dégg na cigarette nag doom ñàkki teggin yoonu sëñ Bamba la.
Cigarette ñàkki teggin yoonu sëñ Bamba la.
Waaw. Loolu leer na. Bu dee lii gaa yi naan it, mag ñi nee nañ ci njaareem, defe naa Baye Moussa Niang Kollu moo ko nettali. Baye Moussa Niang Kollu nee na dafa am benn daayira bu mas a jóge fii ci sowu. Booba sax yeneen kii moo am, xaw ma rikerees lañ koy wooye, xaw ma biteel yooyu. Benn kees lañ jëndaale di ko siyaarewaale maam Cheikh Ibra ci njaareem. Biñ dikkee ñoom ñu wàcc oto bi nii, ŋàbbu kees gi. Maanaam daa di cay teg, daa di cay dindi ay biteel nii yu ñor. Biñ nuyoo ba pare teg ko ci kanamu Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jàmmanteeg ñoom ba mu yàgg. Mu ne kenn ci mag ñi gees, damay fàtte Baye Moussa Niang Kollu daal moo ne ci sama bopp, waaye bu du moom it kenn la ci mag ñi rek. Waaw. Ne ko ñeent yi biteel yi ci sama kanam di ma tuumaal, jëlee leen fi.
Di ma tuumaal.
Waaw. Góor gi jël ko uuf. Cheikh Ibra jàmmanteeg ñoom ba mu yàgg, ne ko biteel yii nga uuf ñu yàq sama der, demal nga yàq leen.
Biteel yi nga uuf ñu yàq sama der.
Waaw, demal nga, parce que comme ñu ngi ci wetu Cheikh Ibra rek, ñoo ne mënees na koo jàng, ñoo ne mënees na koo wax. Mu dem jël biteel yi dem toj ko ba mokk. Ba nga xam ne lépp mokk na. Ndax fi ne même bu ko fa bàyyi woon, donte ne Cheikh Ibra waxtaan na ak ñoom yeewi leen ñu demit, maanaam suñ ko fa bàyyee kenn ci ñoom mën naa ñaawum xel ne dañoo jug mu jëfandikoo ko wala ak njabootam jëfandikoo ko, du noonu.
Dëgg la.
Waaye ci kanamu maam Cheikh Ibra lañ demee toj ko ba mokk ci kanamu mbooloo mi balaa ñu yeewi. Yooyu yëpp da ngay ciy jànge rek ne kon yii bëgg-bëgg nit ñi koy def la, ñoom seen bëgg-bëgg lañ, waaye du Cheikh Ibra daal, du ak Baye Fall. Benn ngi noonu, du ak Baye Fall. Bu dee resta yi itam nga xam ne jàpp nañ ne rek ku yorut resta yu gudd yu lang doo Baye Fall, maanaam jàpp nañ ne rek ku ko yurul rek doo Baye Fall. Xam nga loolu lañ jàpp. Te buñ la tey ci misaal rek tey, buñ la ramasoon nii yóbbu lijjante la ba war laa defeere, am na nu muy demee ñëwaat la. Léegi buñ la watee ba jël resta yi jóg ne nga nekk ne xanaa kon yow tàggali ko nga ak sa Baye Fall, léegi yaa nga ne Baye Fall gaa nga ne yooyu du Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Maanaam du caageen ne habillage yeeg yooyu ay xujur xujur yeeg yooyu du Cheikh Ibra de.
Dëgg la.
Du yooyu.
Takku ba fees.
Déedéet. Parce que yooyu yëpp li am solo mooy jikko ji Cheikh Ibra amee woon. Te jàngal ko mboolem ko mu yar bala wala ku bokk ci moom.
Jërëjëf sëñ Mamour, xam naa foofu la ñuy daanele sax ci ñu ñëw rek ci màggal gi. Ndax tey ndaw ñi boo leen dee jàngal Cheikh Ibra Fall te ñu jub màggalu Tuuba, war nañ leen a wax yan taxawaay wala yan comportement lañ war a amee ci màggal gi ak naka lañ ci war a doxee ci wàllu dugal seen alal, ci wàllu xidma bi, mooy buñ nekkee ci biir màggal gi, liggéey yi ñu ci war a def ci taxawu gan ñi, ci toppatoo leen. Loolu lan nga ci, maanaam lan nga ci indil Ndaw ñi ci njàngaleem Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Xam nga sax fi mu ne loolu dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne dañ ko sant Maam Cheikh Ibrahima Fall ci màggal gi. Mooy comportement yi, maanaam ñu fexe ba indaale jikko yoo xam ne moom la Touba soxla. Boo xoolee yàggul dara, Cheikh Mouhamadou Mountakha samp na fi kuréelu sàmm wormay Touba. Defe naa loolu ñëpp xam nañ ko. Kuréel googu dénk na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne Cheikh Ibrahima jikko yi lay defar, jikko yi. Ñi ko dénk itam nag lañ fi ne nii daanaka nelawatuñ, yendalatuñ. Ndax yow xam nga sa bopp ne booy sàmm 100 xar mën ngaa yor wenn yat, waaye bu dee 100 nit ngay sàmm nag, nit ku nekk ko yatam, ku ne da nga koy dagal aw yat um tollool.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag bokk na ci sàmm wormay Tuuba yooyu mooy li nga wax léegi, jikko yi, comportement yi ñu war a yor pour ñëw Tuuba, nga xam ne sëriñ baa ngi ciy soññee bu baax. Mooy li ci jiitu rek mooy sellal ci biir. Ba pare door a génn ci biti nag. Da ngay tàmbalee ci biir. Nga xam ne Cheikh Ibra daana tiim kuy jàpp doom fa mat a sellal, ndox yëggu fa, foofu ngay xareel. Xol bi lay wax. Bu defaree xol bi ba pare defar li ci biir, daal di génn nag. Génn gi nag mooy abiyaas, nga fexe da ngay sol jot ak dégg nga maam muuroog, maanaam fexe ba duñ gis lenn ci yow lu ñuy xebat.
Bu dee góor la mu sol colu góor.
Waaw, ankay colu góor, bu dee waaw sol colu góor rek maanaam. Te bokk na ci si ni ko sëñ Moussa, benn kilifa njabootu Cheikh Ibrahima, sëñ Moussa Mbar maa moom boo solee pantalon ñu mën dama sol su tubéy bàyyi, su tubéy bàyyi nag moom mooy tubéy jàmbur, tubéy biir, tubéy caaye yeeg yooyu. Mais tubéy jàmbur mooy yeneen tubéy yi ci des, tubéy jàmbur la koy wooyee.
Tubéy jàmbur.
Tubéy jàmbur. Léegi nag su ko defee yor comportement boo xam ne ku la gis da ngay xam ne tey jii rek sëñ Maam Thierno mën naa ko joxe misaal fi ne yow ku la ne jàkk dana xam ne murit la.
Alhamdulilah.
Te kat Cheikh Ibrahima ne woon na yomal xiyam nuru gi murit la sëñ Bamba njëkk fay ëllëg.
Njëkk fay.
Loolu la waxoon.
Waaw, nuroo gi murit rek am na solo.
Sekk la ko wax de. Nee na Baye Modou Kane Baye Mourtada. Nee na damaa ànd ak saam Cheikh di dox. Nee na ñuy dox ba mu yàgg. Nee na am ndaw lu traversé suñ kanam. Cheikh Fall ne xeexee doom noo tudd? Mu ne ko Siini. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko Sekk. Mu ne ko ah Siini Sekk. Mu ne ko ah. Mu ne ko doom xanaa murit nga? Mu ne ko waaw. Xeexee doom nuru nga murit lool doom. Ah nuru nga murit de, xanaa xamoo ne yomal xiyam nuru gi murit de sëñ ba mu njëkk fay ëllëg.
Ndeysaan.
Loolee nag lañ soxla ci Touba. Nuru gi murit.
Comportement yi.
Waaw. Comportement yooyu nag mooy li ngay wax léegi rek. Jikko yooyu soo ko amee, soo ñëwee ne da ngay mën a nag bokk, mën a nekk Touba. Jege sëñ bi lool nag. Waaw, parce que li sëñ bi soxla def nga ko. Dana tax it dana gën a mën a dimbali itam waa Wormay Touba ci seen Xam ne duñ jubbantee.
Dëgg la. Ndax ci fàttali yow te loolu yow mën nga cee wax.
Aha kay.
Man ndax mën nañ ni ci commission boobu nga bokk.
Ankay, aha kay.
Ci li ngay wax ni mooy sëñ Mamour mi ngi labiré ñiy ñëw Touba. Jaarale ko ci njàngaleem Cheikh Ibra. Ñu amee comportement bi ñu war a amee. Waaye képp koo xam ne da ngaa ñëw te amee woo comportement bi nga war a amee it, da nga jàpp ne da nga fa fekk ñoo xam ni danañ la teg ci yoon.
Faaw ñu jubbanti la rek.
Waaw.
Waaw.
Ñoo xam ne danañ la jubbanti.
Waaw, faaw ñu jubbanti la, waaw. Ndax ba fii may wax yow nii sax ci kuréelu sàmm Wormay Touba yi dañuy waajal fi ne ay yére yu murite yoo xam ne Kuñ jàpp boo ñëwee dañ la koy jox.
Waaw. ngir kuñ xam Waaw.
Nga dem summeeku la nga soloon nga jox nu ko sol liñ lay Ah kay.
Xoola ndimbal loolu. Xoola ndimbal loolu.
Ñu bari nag dañ ciy tuumaal rek, jàpp ne dañuy jàpp kenn di ko futteeg nangam, mais ay yére lañ yor yoo xam ne ku ñëw da nga fay bay ya nga soloon.
Ñu jox la ko.
Ñu jox la yooyu nga sol ko. Su fekkente ne bi da ngaa yor melo woo xam ne dañ laa jàpp, dañ lay alamaan. Amut ay dóor nee dañ lay dóor nit rek nangam yu amu fa. Dañuy wax rek, mais alamaan lañ lay def, fay loola loo xam ne bu ëllëgee da nga gën a xam fi ngay teg sa tànk. Boo demee ci réewi Europe yi yëpp loolu tax ñu yaru.
Loolu moo
naa ne ñi dëkk Genève wala ñu dëkk ay France wala yooyu xam nañ ne ñoom dañ lay yar sa poos. Su ko defee kenn du Waaw, dañ lay alamaan.
jalgati. Dañ lay alamaan.
Fii ne fii nii rek bu amoon loolu léegi yu bari doo ko gis.
Dëgg la.
Maanaam fii bu amoon loolu, boo fekkoon ne yi am ci réew am na fi nii, nga xam ne moom boo defee loo defuwul gars yi ne la photo la, radar bi jël la. Su ko defee 5 minutes di yàgg dara ñu indi la sa courrier, sa kii.
Jërëjëf.
Nga dem fay. Léegi bu boobaa da ngay mën a tegu ci yoon, doo déraper, doo def dara, doo gis sax montage yi ne ci kaw tali yi. Fii la am waaye doo ko gis ci àddina bi. May seetaan xam nañ li may wax. Léegi nag dañ lay yar sa poos. Touba nag war may Touba ci loolu lañ ne dañ lay yar ci sa poos. Ndax tey jii bu fekkente ne bii da ngaa solo lu soluwul, wala nga def lu defuwul, boo ñëwee dañ lay alamaan ba pare yëkkat yére ba nag lu mu seer seer fa nga koy ba.
Loola ci sébbu ba lay mujj, dañ koy lakk. Su ko defee nag solal la nag sunu yooyu nga xam ne ay garam mbubb la ñu doon ak ay robb yu jot nga yóbbu yow. Nga bàyyi fa loolee. Benn mooy di nga fay sa xaalis, la nga jëloon mu seer fa nga koy bàyyi. Muy boo lëggatee dootoo ko def, du noonu. Beneen bi ci des mooy nga xam ci lay tàggatoo rek, mooy lu jëm nag ci bernde yi. Xam nga yaa ngi ko tudd léegi.
Dëgg la.
Nga xam ne Cheikh Ibra moom naka jekk foofu la tegoon tànkam. Xam nga moom nee naa la daba ndab. Fi ne sëñ Amdi Fall Modou Mbend mi ngi waajal. Ndax ñun naka jekk ni ñuy màggale mooy dañuy waajal li jëm ci sëñ bi. Waaw, li jëm ci sëñ bi. Nag yeeg xar yeeg yëpp dañuy waajal de, dañuy waajal li sëñ bi war a màggale.
Yóbbul ko sëñ
Ba pare itam nag ba même lu leneen lu ñëwaat ci màggal day dajewaat.
Yóbbul ko sëñ Muntaxa.
Waaw. Ba pare leneen lu ñëwaat day dabe jiwaat. Bu ñu màggalee pare lu fa des.
Nga xam ne sëñ Modou moo dem bala moo lijjanti lu màggale moom.
Waaw.
Lay yóbbu Waaw.
Faaw mu jiital ba noppi. Su ko defee bu suuru màggal sax bu leneen ñëwaatee day dabe ji. Buñ màggalee pare la fa des dañ ko yóbbaale. Boole ko ay addi yow tax noonu la ñuy def. Gàmm it noonu.
Ndeysaan.
Waaw, ndax liñ am lépp sëñ bee ko moom ni. Kon nag
li ma xam daal mooy Baye Fall yombut.
Déedéet.
Roy Cheikh Ibra Fall yombut kon.
Déedéet, wuy ma ku ko doon xam ko.
Baye Fall.
Baye Fall.
Léegi naa sëñ Mor Mbaye Cissé daana ko wax.
Waaw, ku ko doon xam ko de. Fi ne am na ci loolu nit ki mën na koo bañ a xam nii.
Dëgg la.
Ndax li mooy li ma la wax rek, comme wax yi ak folklore yi dafa bari. Doo xam dëgg-dëgg. Mais ki ci toog ñu di ko xaar.
Dégg naa sëñ Mor loolu la daan wax naan Baye Fall moom ku ko doon xam ko.
Ku ko doon xam ko rek.
Waaw.
Loolu rek mooy liggéey bi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yombul daal, sëñ Cheikh ne ku la ko yombal moo la ko xañ.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Ku la ko yombal rek moo la ko xañ.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw, yaakaar naa ne am na solo. Ndax itam li ma doon wax ci njëlbeen gi rek, benn wax ci Cheikh Ibra Fall boo xam ne moo ko wax rek mën naa jagal dundu nit ki. Daanaka nit ki li mu aajawoo, surtout ndaw ñi nga xam ne bëgg na, dañoo bëgg Cheikh Ibra Fall. Kenn ku ne koo laaj rek mun la Baye Fall la, muy góor muy jigéen. Kon dafay aaje ñu nafaraat nag, di jàngataat te nangoo nag jubbantiku. Waaw, su fekkee ni sëñ Mamour Ndaw wax na loo xam ne man maa ngi ci woon te dëppoowut ak li nga xam ni Cheikh Ibra Fall jàngale na ko, ma jéem a bàyyi loola, jéem a roy ci yi nga xam ni Cheikh Ibra wax na ko. Te buñ tënk bi yëpp li ko ëmb mooy nangoo liggéey te bañ a yàq. Waaw, tey déglu ndigal di ko jëfe. Waaye nag ci colin yi nga xam ni mooy bu takki xujur xujur lu ne nga dugg ci lool rek, caagi ni boo defee lool rek yaay nekk Baye Fall. Waaye Baye Fall moom li muy njëkk mooy ci xol. Waaye sa comportement itam nga rafetal ko. Di sol yére yu set, di wax waxin wu yiw, jàpp sa njaambur, nangoo liggéey tey jëfe ndigal foo toll. Fépp foo nekk, moo xam ab jotaay la, moo xam mbooloo la, moo xam lu mu mën a doon, nga wane ni nga wane fa doxalin wu rafet ak pësteef, bañ xam ne yow mii nii ku la gis xam ni boo waxul ni Baye Fall nga it, ku la gis xam ne Baye Fall nga. Loolu mooy li am solo. Kon sëñ Mamour, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu bàyyi la nga wax kàddu yi ngay tàggatoo.
Waaw, di sant bu baax sëñ Maam Thierno, di la jaajëfalaat bu baax. Di santaan bu baax nag, di santaan mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp. Di leen jaajëfal bu baax, di wax ne ñu waajal màggal gi rek. Te fas yéene nag ni ko sëriñ bi sante. Ñu defe ko ni te mooy ni ma ko waxee woon léegi ci tàmbali gi rek. Gën a sellal jëmm yi. Waaw, te gën a defar jikko yi itam. Te fexe itam gën a berndeel gan yi nga xam ne si tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, gan yi jógee fu ne ci àddina bi ngir ñëw ci màggal gi itam, ñu fexe ba su bu ko suñ dara fekke daal. Màggal daal.
Bu ko suñ dara fekk.
Màggal daal, Sëñ Saliou daa waxoon ne su jàllee te saw yaram yëgu ko, sa poos yëgu ko, dese nga màggal.
Waaw, loolu dëgg la.
Saw yaram da koy yëg, mooy coono bi day bari ba nga xam ne coono yi màggal gi jàpp na la. Sa poos it da koy yëg ba mu wóor na ne poos bi woyof na. Sëñ Saliou daal nee na bu màggal jàllee te saw yaram yëgu ko, nee na sa poos yëgu ko, nee na sa Ah, Waaw.
màggal dese nga màggal. Dëgg la. dëgg la.
Léegi nag su ko defee nag kon nañ waajal tey ñaan yàlla nag. Te loolu sax moom fii loolu borom moom kuy defar bisub jàmbur bisub mët ta wax.
Mët ta wax.
Waaw, te xam ne màggal gi moom li ci war a am yëpp sëñ bee ko defal boppam.
Dëgg la.
Waaw, daana wax ne ñaar buñ dendee, nee na ñaar buñ dendee, kii fonk màggal gi te kii fonk ko, nee na balaa déwee na ñu gis ko ko fonk lim jiitoo ko ko fonkul. Te loolu moom ñëpp teg nañ ci seen bët. Lu ne ngay xewle yor carnet bi ba mu des màggal.
Dëgg la.
Lu ne ngay financé di yëg sa di gis dara maanaam di xaw a xunt wala ngay am lu la naqari ba mu des màggal. Ku la dalal ren déwén ñëwul sax nga gis sa.
Dëgg la.
Fi ne nii bu ma gisoon fuy luye ay gan sax, ay luye ay gan.
Man am naa benn mag boo xam ne fi ne day àgg ci naa ma abal may gan, abal may gan. Ma ne ko dama ab la de. Mu ne ma kon luyee ma ay gan. Waaw, kon nag noo ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Di jaajëfal, alhamdulilah, di ñaan Yàlla yegg ceeg jàmm te daje ceeg tawféexi sëriñ bi. Waaw, te lépp luñ cey sàkku, lépp luñ ci bëgg rek, sëriñ bi defal na ko.
Amiin. Jërëjëf sëñ Mamour, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla mu dolli la kattan ak tawféex ak wér ba yéene yi nga xam ne yeneen ko liggéeyal Serigne Touba ci toolu Cheikh Ibra Fall nga defe ko ni nga ko bëggee. Di la sant bu baax nag, di sant ñi nga xam ni itam ñi ngi doon bàyyi xel di topp jotaay bi, di ñaan Yàlla lépp loo xam ni sëñ Mamour baaxe nañu ko, Yàlla nañ ko jariñoo. Di gërëm sëñ Mbacke Mbegere nga xam ni saa su ne moom mooy ne féete ci wàllu caméra bi ak ci wàllu montage bi. Di gërëm alxadim yee yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Waaye kon ñu jox leen dig daje ci beneen jotaayu màggal gi ak keneen ci waram xam-xam.